Anwaamu talaaq kon bi i'tibaari muwaafaqatihi li sunna wa adamiha, ñaari façon am talaaq moo am: talaaq sunni ak talaaq bidaa. Atalaaqu sunni nee na mooy an yutalliqa rajulu zawjatahu talqatan waxida fi tuhrin lam yamassaha, ay lam yujaamiha. Maanaam góor gu fase soxnaam benn fase, te bi mu koy fase booba soxna si booba mi ngi laab, laab goo xam ne borom kër bi séqu ci ak moom dara, maanaam sëyu ci ak moom. Loolu moom mooy talaaq sunni. Képp ki fase soxnaam da ko war a fase fekk boobu soxna si mi ngi laab, maanaam bu mu di gis règle, te laab googee aussi bu mu ci sëy ak moom, bu mu ci séq ak moom dara. Te itam su koy fase na ko fase benn yoon, benn yoon. Loolu moo tudd fasam sunna, mooy talaaq sunni. Moo tax mu ne fa ida arada al muslimu an yutalliqa imraatahu li dararin bi ahadihima, su góor bëggee fase soxnaam ngir lor joo xam ne dafa am ci sëy bi ba tax mu bëgg a tàqali koog soxnaam ngir mucc ci lor jooju, wa kaana laa yudfau illa bi talaaq, te lor jooju mënuñu koo régler tant que fase amul, maanaam mënuñu régler problème bi mukk mukk lul fase kese kese kese. Su boobaa intadara, day néggandiku, day xaar xatta tahiida wa tatahara, ba soxna si gis régal ba set ba laab. Su boobaa nag wa tallaqaha fi tuhri, mu fase ko ci laab googu mu nekk, talqatan waxida, genn fase, benn fase, qabla an yamassaha, avant mu koy laal, avant muy séq ak moom dara. Kon ko am soxnaam bëgg koo fase, na xaar ba soxna gis mbaax, ba mbaax ma set wecc. Bu nekkee ci jamonoy laab na nga xam ne dara, maanaam set na wecc léegi, balaa muy sëy ak moom mu fase ko. Te boo koy fase na ko fase benn yoon. Loolu moo waaye li ñuy bañ moom mooy fase soxna fekk booba mi ngi gis mbaax, mbaa fase soxna ba wala fekk booba laab na naam, waaye nag laab gi moom sëy nga ci ak moom. Wala nga fase soxna fase boo xam ne booba laab na te sëy ak moom, mais nga ne ko fase naa la juróom-ñaari yoon, mbaa fase naa la ñetti yoon ci benn baat. Loolu lañ koy aay, loolu fasam bidaa la. Doonte ku ko def li gën a wér ci waxe borom xam ne fase bi day tàbbi, waaye nag su boobaa yow mi ko fase da ngay am bàkkaar. Bu fase soxna fekk muy gis mbaax, am nga bàkkaar ci fase mi. Boo fase soxna fekk booba set na, waaye set gi laab sëy nga ci ak moom, nga fase ko, am nga bàkkaar ci fase mi. Boo fase soxna lu ëpp benn yoon tam ci benn baat, ba ci benn jotaay ba tey am nga bàkkaar. Teew na fase mi day tàbbi moom fii kullil axwaal, fase mi day tàbbi, waaye nag da ngay am bàkkaar. Kon pour nga bañ a am bàkkaar te fase mi tàbbi, da ngay bàyyi ba mu laab te sëy ak moom ci laab gi, nga dem nga fase ko benn yoon. Qaala taala: yaa ayyuha nabiyu ida talaqtum nisaa fa talliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda. Yàlla nee na yéen yow yonente bi, Yàlla boo xee yonente bi nag moom ak jullit yi ñëpp la ci jublu. Yow yonente bi, bu ngeen fase seen soxna yi, na ngeen leen fase ci seen idda. Seen idda mooy na fekk boobu ñu set wecci, te sëy leen ak ñoom, ñu fase leen benn yoon. Su ko defee nag foofu tàmbalee nag jàpp iddaam. Loolu moom moo tudd atalaaq as sunni. Am na atalaaq al bidahi, huwa an yutalliqa arrajulu imraatahu wa hiya xaaidun aw nafasa. Góor fase soxnaam fekk booba soxna si mi ngi gis mbaax mbaa muy gis dereti wasin, su boobaa loolu fasam bidaa la tudd. Aw fi tuhrin massaha fiihi, wala boog fase na ko cig laab, waaye fekk na laab googu moom sëy na ci ak moom, sëy na ci ak moom. Aw yutalliquha thalaasan fi kalimatin wahida aw thalaasa marratin fi waqtin wahid, mbaam fase ko ñetti yoon ci benn baat, lu mel ne mu ne ko fase naa la ñetti yoon, wala mu fase ko ñetti yoon ci benn jotaay, lu mel ne mu ne ko fase naa la, fase naa la, fase naa la. Yépp ñooyam, yépp bu ci nit def, def nga fasam bidaa, doonte fasame dina tàbbi, waaye da ngay am bàkkaar ci fase googu. Ndax faqad amara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibn Umar radiallahu anhuma wa qad tallaqa imraatahu wa hiya haid an yuraji'aha thumma yantaziruha hatta tathura thumma tahid thumma tathura thumma in shaa amsaka ba'da dhalik wa in shaa tallaqa qabla an yamas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal na Abdullah ibn Omar, moo xam dafa mas a fas soxnaam fekk boobu mu gis mbaax. Yonent nag da nga koy fayle, fayle mooy da nga koy jëlaat. Soo ko jëlaatee nga néggéeni ko bàyyi ba mu laab, ba gisaat mbaax ba laab. Su loolu amee nag nga xool, su la neexee nga téye sa soxna mu kon nekk sa soxna, ndax danga koo fay la.
Bu la neexee nag, boo bëggee fasewaat, nga doog a fase avant ngay séq ak moom dara, avant ngay séq ak moom dara. Ah, ba ma xëy ba noppi nag, summa qaala sallallahu alayhi wa sallam: fa tilka al idda allati amara Allah subhanahu an tutalliqa laha nisa. Daa ne ko loolu mooy idda bi Yàlla jublu ci aaya bi ñu waxoon sànq ne bu ñuy fase soxna nañ ko fasee ci anam googu. Ah, xadis boobu rawaahu Muslim. Nee na wa qaala sallallahu alayhi wa sallama: wa qad uxbira anna rajulan tallaqa imraatahu salaasan fi kalimatin wahida. Yoon sax bi mas nañu ko wax ne ko am na benn waay bu fase soxnaam de ci ñetti baat. Am na benn waay bu fase soxnaam ñetti yoon ci benn baat, ñetti yoon ci benn baat. Yonent bi daal ne ko: ayalabu bi kitaabillahi wa ana bayna azhurikum? Waaw, ndax kooku day fooye téereb Yàlla bi te man maa ngi seen biir, demaguma? Ah, loolu la wax moom yonent bi sallam. Wa badaa alayhi ghadabun shadid, fekk kanam gi mi ngi fees dell ak mer, mer feeñ ci kanam. Ñu xam ne kat yonent bi ji mer na, mer na lool, ndax bi mu déggee ñu ne am na ku fase soxnaam ñetti yoon ci benn baat, mooy fase naa la, fase naa la, fase naa la, wala boog fase naa la ñetti yoon. Loolu ku ko wax sa soxna, def nga fasam biddaa. Nee na nag wa talaaqul bid'iyu kas sunni inda jumhuril ulama. Te fasam biddaa mook fasam sunna ñooyam ci ndax day tàbbam déet, yépp ay tàbbi, yépp la ñuy jàpp ne fase am na. Kon fasam biddaa ak fasam sunna ñooyam inda jumhuril ulama, ci li ëpp ci waxi boroom xam-xam yi. Ñooyam ci lan? Fii wuquiihi, ci tàbbi gi muy tàbbi, ah, wan xilaali rabitatul ziwaaj bihi, ak teqar ñu ko fecc ku bu fecc bu sëy maanaam bu sëy bi amoon. Xam ab sëy dañ koy takk, léegi fasam moo koy tekki. Fasam sunna nag, fasam bidaa yépp ñoo yem ci tekki bu mu sëy. Léegi day tax ba sëy loolu amatu fa léegi. Ah, lakinnahu nag muharramun yasamu faa'iluhu. Waaye nag ànd ak ne fasam bidaa day tàbbi, waaye teewul ku ko def day am bàkkaar. Xam nga nag li nga xam ne boo ko defee am ci bàkkaar, te am beneen façon boo xam ne boo ko defee doo ci am bàkkaar, lan moo ci gën? Yaakaar naa bi nga xam ne boo ko defee doo ci am bàkkaar moo gën. Ah, kon boo fasam sunna, fasam bi dina tàbbi, nga fasam bidaa, fasam dina tàbbi. Waaye bu njëkk bi nag moom doo ci am benn bàkkaar, waaye bu deuxième bi nag moom fasam bidaa moom da nga ciy am bàkkaar, da nga ciy am bàkkaar doon fasam day tàbbi. Est-ce que leer na?